Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel te di ñu bàyyi xel fu ñu mën a toll. Ñu daal di door lum, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Lum jaajëfatee ci taxawaay moom it sànq bi machine yi ne kërëb, moom it tabarkàlla sonn na ci lool. Jërëjëf. Ñu dem ci li nga xam ne nag moom mooy Macky Sall. Démb déglu nañ ko ca ONU, Assane. Lakk na fa anglais yu neex yu tabarkàlla. Bon, ginnaaw nag ba mu génnee fekk na fa journaliste, saafante na ak ñoom. Waaw, nee nañu nag am na nag deux versions. Ci côté ñoom am na ci yeneen journal yu bind leneen que Macky Sall biñ ko auditionné ba pare, am na question yu ñu ko tegal yoo xam ne mënu koo jéggi ci wàllum noo def ak say opposant, noo def ak guerre, noo def ak noo def ak noo def ak injustice ak yu mel noonu yëpp laaj nañ ko ko. Waaye daal fii suñu journal yi ñoom bi ñu xëyee dañoo lal tapi Macky, nee nañ daal convaincre na waa ONU.
Waaw, soxna bu li journaliste yi wax de moo gën a yenu maanaa. Waaw.
Ay ca bismillah.
Moo gën a yenu maanaa keneen ko xalaat ni laaj nañ ko laaj yi te mënu saa tontu. Soxna bu fii nit mën naa ñëw fekk nit mu pes ko mu toog, buñ ko laajee noo def ak pes, mu ni man de musumaa yëkkati sama loxo jëmale ko nit sax. Waaw, kon loolu moom.
Bu fekkee pes wa kenn filmé wu ko.
Waaw, ma nee na yënul maanaa sax, yënul maanaa.
Bu dee pes wala kenn filmé wu Ah Assane, yow looy rab yooyu itam dinañ kii rek.
ma ni yënul maanaa. Ma ni même bu ko nit filmé sa yoon nekku ci.
Ah d'accord.
Waaw, ndax nit it wax dëgg Yàlla mënuñoo wane benn film boo xamante ni dinañ gis président Macky Sall nekk ci leen lu yër palanteer. Te palanteer boobu mu doon yër sax di yër ba xam dëkk baa ngi saxaar, loola mu doon yër, gars yi nee nañ montage la.
Macky Sall.
Waaw.
Waaw, xam nga loolu yaa ko indiwaat, yaa ñu ko fàttali, ñun fàtte woon.
Kon mënuñu ko wanee leneen. Léegi daal ginnaaw sunu doom la te sunu kilifa joxe na ndigal muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nee na na ko ñëpp soutenir, nañ jëfe ndigal li, na ko ñëpp soutenir ànd ak moom.
Waaw, ñu koy soutenir nañ ko.
Waaw, mais nañ rafetal.
Ku ñaawal.
Kooku naan ay munta jéggi.
Déedéet, loolu non, loolu fële lañ ko
pax yi ñu ko Waaw, ñooñu nag seen yoon nekkul sunum réew ni muy doxee. Bu fekkee ñoom doy na leen, nañ ko investir mu doxal.
Waate su ma jumul Mimi Touré, Mimi dama fàtte élément boobu, Mimi nee na woon ONU nit mënu koo jiite te minimum liggéeyoo fa def naa 4 ans. Wax na yu bari bari nañ la laaj man ndax mas ngaa tux, noo def ak drogue, noo def ak injustice, noo def ak droit de l'homme, yu bari dañ la koy laaj.
Loolu moom ñoo loolu moom foofu tëree wuñ ko fa.
Déet, non, dama ne non, critères yooyu dañ Non, dama ah.
koy jiite, critères yooyu ñooñu dañ koy def. Waaw, maa leen ko wax.
Assane.
Maa leen ko wax kay.
ONU yow pour ñëw dégguñu ay olof.
Waaye dama leen a lijjanti. On est ministre de transport bi yam.
Assane, bàyyil Yankhoba.
Ministre transport.
Yankhoba lay wax.
Yankhoba nga nekk de biñ jox ar Assane, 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 Assane.
Assane, bàyyil Yankhoba yow tamit.
Topp nga Yankhoba.
Assane, bàyyi ko rek ngir Yàlla. Bàyyi ko mu liggéey nag, fal nañ ko, garaawul, bàyyi ko mu liggéey.
Assane, yow fi doon li ngay def nii, c'est que da ngay tax militaires yi, xam nga militaires yi dañ lay seetaan. Yankhoba mën na leen romb ñuy rey, xam nga yëpp fekk yaa leen
Assane, baal Yankhoba yow tamit.
yaa leen dugalal lool.
Ah déet, man kat Yankhoba kat damaa xam ne noo jógee si oto yi dem sa militaire yi jiite leen kat moom ma jaaxal man.
Waaw, mais ONU li Waaw, d'accord, léegi dama ni.
Ah waaw, léegi boo mënee nekk Macky Sall man
Waaw, non, bul jéggi ñoom critères yi ñu wax.
Ma ni
Léegi ñoom lii ñu laaj loolu ay question la yoo xam nee nañu maanaam dañoo am àqu ñu laaj la ko.
Ma ni critères yooyu Ma ni critères yooyu su amoon, critères yi bi kiy jógee si transport ñu laaj ko ko pour mën a dem si militaire yi.
Noo def ak nangam, noo def ak nangam, noo def ak nangam. Assane, bàyyil Yankhoba yow tam nag.
Pour mu jiite ci militaire yi laaj ñu ko critères yooyu.
Non Assane, bàyyil Yankhoba yow. Bàyyil jàmbur.
Déedéet, sooy mënu ma ko bàyyi.
Lu muy wut fii?
Nga ni Daa jiite.
Yankhoba lu muy wut fii? ONU laa la wax ak fii.
Moom moo jógee si transport dem fee.
Assane nag taay saa yoo duggee ONU Yankhoba lay indi.
Assane yow baal Yankhoba.
Nañ ñu ko senseel rek. Nañ ko delloo si transport bi. Ki yore transport bi ñu jox ko moom la jim yor mooy dem si kilifa
Mais justice moom dégg gu ma nga wax ci dara. Ndax ki ñu ko jox moom.
Non, justice bi soxna bu. Wallaahi xasim ak waxtu wi justice baa ngi baax.
Mooy maître Moussa Sarr.
Yàlla seede na ko wallaahi. Ndax xalal bi mu ñëwee day jekk-jekk xool réforme boo xam ne tege woon na, doonoon na njàmbat si askan wi, mu daal di koy gën a évaluer si daal di dox leen ci biir. Justice bi moom wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Ki ko yor moom rigueur.
Waaw, kimtalaay kartanam mi ngi koy def pour rang yi jub. Te it wax na ni defeere yi nañ koy bàyyi, defeere yi bari yi mën a réglé wu nay réglé wu, te loolu yàgg nañ koo jooy.
Waaw si.
Nit xulin xuloo naa ak nit léegi ñu defeere.
Ah d'accord, loolu moom kay.
Ah nee defeere yi na wàññeeku. Ndax kaso yi fees na.
Waaw, ñu dellu ONU Léegi ñu dellu ONU.
Maître Moussa mi ngi liggéey. Waaw, ONU daal saa yi jeex na, joxe hélas.
Lu fa jeex?
Li ma si doon wax, ndax ONU fii yem rek. Yankoba mi Macky Sall ñoo yem àtte. Moo tax mu génn di ko layal. Gis nga Yankoba daa génn di layal Macky ndax xam na ni buñ ne loolu yënu maanaa, li yënul maanaa.
Moo tax mu naan loolu yenu na maanaam mën naa war naa mën a jiite ani.
Assane, kii fal nañ ko ci postam, mais bàyyi ko postam yow Mais nit mën na jógee ci oto yi dem ci armée ba.
Non, poste bi dees na ko changé. Ma ni kee ñu jox oto ya xamut oto yi, moom ma nga sa daayira ya. Ma nga sa daayira Abdoulaye Ndiaye, sa daayira ya nekk te xasida guñ ko jox du ko lemmi. Da koy téye di jo naan man dox naa ba dajeeg nangam de, te lim dajeel du loolu. Man daal suñ ministre yi wër na Yàlla, man jaaxal nañ ma man. Surtout Abdoulaye ak Yankhoba nii.
Dëgg la, sëriñu daara yi doon nañ ko jubbanti.
Nan nañ ko, ah non, am nañu ko jubbanti.
Waaw, lam ci wax dara dara
ci mu du loolu.
Am nañu ko jubbanti. Wax dëgg Yàlla.
Mais yow tamit nag, nan la mën a joxe ONU? Nga jë nga wàcc ci daayira yi.
Ak transport bi. Ñooyam de. Abdoulaye Ndiaye moom fu mu mënee jiite transport, Yankhoba bu mën faa jiite armée, Macky Sall war na faa mën a jiite ONU. Ñooyam képp.
Waaw, baax na. Yankhoba ñu ngi koy nuyu baax a baax. Yankhoba itam bëgg nañ koo dalal fii incha Allah, entretien exclusif Yankhoba, mu leeral lii. Alaaji.
Gars yi nee nañ jaajëf Baye Assane, waaw.
Assane ci caaxaan képp la ne, bu ko kenn ni ko jaajëf. Ci caaxaan képp la ne.
Gars yi moom lay
Non, ci caaxaan la ne. Nit mën naa jógee ci oto ya dem ca armée ba.
Déedéet, loolu maa ko doog a dégg man.
Ay Alaaji, ñu gis daal ñaari version yu bokkut. Muy bi gis nañ le communiqué boo xam ni Macky Sall tegal nañ ko loo xam ni mënu koo jéggi, muy ay wax yu ñu ko wax yoo xam ne ñun dund nañ ko. Ci wàllum noo def ak say opposant, noo defoon ak doomu aadama yi fa ne, waaye noo def ak nangam ak nangam. Par rapport ak bi ñu xëyee daal Sénégal moom ne journal yi moom tabarkàlla. Nee nañu Macky convaincu.
Waaw, xam nga journal yi dañoo continuer seen rôle rek. Xam Macky Sall ci rôle am la nekk di ko continuer, mais Macky Sall xam na ni du nekk njiital ONU.
Du ko ne.
Waaw, xam na ko.
Ah, alaaj la loolu.
Ah, Macky Sall parce que Macky Sall bu ne bés bu ñu waxee ne Macky Sall mooy njiital ONU rek, loolu musiba la.
Mën na ko doon. Musiba.
Waaw, parce que loolu warta ne, parce que Macky Sall dossier am mi ngi nii, ONU xam nañ ko. Mais nag comme que dugg na, mi ngi jouer rôle am, journal yi aussi tamit dañuy jouer seen rôle. Parce que journal yi après bu Macky Sall ñàkkee, li ñu war a bind, titre bi defar nañ ko ba pare. Waaw.
Bu ñàkkee.
Waaw, Macky def na li mu war a def yëpp, convaincre na ONU, def na lii, waaye Jomaay moo ko yeex a jàppale.
Lii la ñuy wax.
Waaw, titre boobu la quoi. Maanaam Jomaay moo ko yeex a jàppale. Échec gu Macky Sall dootul doon échec am, échec gu Jomaay lay ne. Waaw. Parce que su toutefois que mu kii woon après, am na ñoo xamante ni ñoo war a dem toog ci plateau yi tamit war a wax loolu. Léegi nag ñu def Macky Sall victime. Mu mel ni Macky victime la. Comprendre nga? Macky bon dina def déclaration, dina wax ne bon dina ñëw Sénégal jéem a sargal sénégalais yeeg et cetera. Jéem a ñëw parce que comme ñëwoon na fi ñu kii ko, dina ñëw jéem leen a remercier ci yëf yeeg yooyu. Loolu lay tuddaawaat beneen ñëwam bi muy ñëw pour remercier waale ne day remercier waale président doonte ñàkk na. Waaye comme que dimbali na ko, jàppale na ko, bu ñëwee dina fi defaale quelques jours temps wëndeelu fii taxawaalu, fekk ne mi ngi ci ay mbiram. Donc loolu rek mooy mbir. Macky Sall ONU ñoru ko, Sénégal a ko ñor, Sénégal la bëgg a jiitewaat. Gëm na moom ci ay xalaatam, ci ay géntam ne mën naa jiitewaat Sénégal. Waaw, gëm na ko. Moo tax waa kiy jël nit yi Macky Sall yi defe ni mën nañ koo liggéeyal, dara lañ ko du liggéeyal. Waaw, tous duñ ko liggéeyal parce que Macky parewul pour Diomaye def fi dara.
Luy Macky pare pour Diomaye def fi dara?
Non, du buggut pour Diomaye def fi dara. Diomaye ay nitam la jël pour ñu liggéeyal ko.
Waaw.
Ay nit Macky la jël, bàyyi na ñi nga xamante ne bi ñoom la àndandoon ñu teg benn politique di doxal li nga xam ne moom lañ doon doxal, Sénégalais yi gis ci seen bopp. Xam nga réew mi tollooguñu ci yëkkati ay kii, dañu toll pour tabax économie. Foofu la gouvernement Sonko bi nekkoon. Tabax économie bu dëgër, foofu la nekkoon. Loolu nag lay ci loolu lay génn. Bu ko defee Jomaay moom du am programme. Macky Sall moom jàpp na ne bu Jomaay amul programme, moom dana mën a ñëw ne ko convaincre ko ne ko boo demee élection mënoo dem. Moom foofu lay mujjee ak moom quoi. Boo demee élection mënoo gagner parce que Jomaay li muy teg du dox, wax dëgg fa Yàlla, parce que ni mu koy tegee rek baaxut, parce que di ko teg, xam nga mës ngaa gis mariage forcé ñu jàpp ndaw sa xëcc. Jomaay noonu lay xëccee militant yi. Xëcc faaw nga dugg ci parti Fàqat la, jàpp la, xëcc la, takk yeew ci buum ne parti bi foo jaar dugg ci, maanaam parti bi soo wut ak nag yooyu jëm seeraas nañuy demee forcément.
Da lay fàqat.
Da ngeen di dugg. Loolu la di. Ah, loolu mooy li nga xamante ni bi mooy léegi yow nga bëgg a wax ne kii gëm na la te danga koo forcé wañ loxoom pour mu ñëw. Aca lagg leen dem ci kii. Assane nee na fii lañ taxaw ne leen dem leen yéen ñëpp def déclaration. Ku ne génn di def déclaration. Ah, ñu defee ne jàpp nañ ne loolu mën naa kii. Loolu erreur la. Donc Macky ONU ñoru ko. Wax dëgg fa Yàlla xam nañ du gagné ONU, waaye Macky faaw mu jouer carte ONU pour mën a am li mu bëgg, pour mënoon a amaat relation ak Sénégal. Waaw, parce que xam na ni buñ ne candidat wu Sénégal moo tax mu jaar ko par Burundi.
Waaw, Burundi waaw.
Mu doon ni sax candidat Burundi la.
Moom candidat Burundi la
Bu ñàkkee Burundi moom rek moo ci waroon a am kii.
Macky
parce que Macky Afrique soutenir ko.
Déedéet.
Burundi moo ko jàpp.
Moom bu gagné woon Burundi lay jubilé ji.
Burundi la war a dem jubilé. Parce que fi mu toll ni Macky mi ngi mel ni rek Sadio Mané football Burundi. Du joueur Burundi dem Coupe d'Afrique. Loolu rek la mel. Maa ngi jégalu Sadio Mané sax ci li ma koy tëkkalee ci wax Macky, parce que ci patriotisme ak yooyu. Donc loolu la quoi.
Tabarkalla.
Donc Macky li mu bëgg nit ñi xam nañ ko.
Jërëjëf, jërëjëf Alaaji Sanjoogu, jërëjëf Baye Assane Mesre, waaye jërëjëf.